Leen laa la bëgg a xam nag, xam naa di nga kontaan. Babacar anniversaire am suba la. 300 000 yi envoyé naa ko ko. Lan la doo fi ci sa kanam gi nii? Ah, lan la xew?
Hey, dama bëgg nga déglu ma bu baax. Yow, soo ba léegi maa ngi lay woo ci sa téléphone pour nga envoyé sama papa, ma nga nëlee hôpital, feebar soo ba léegi, ñuy xaar xaalis, mënoo fexe ba envoyé ko. Yow, est-ce que jàmm moo la dal?
300 000 francs loo ko koy envoyé? Dëkk bu metti bi ak dëkk fu mu toll, yow yaa ngi war a lijjanti, yaa ngi war a def dépense, loolu yëpp ñoo ko war a def. Xale yaa ngi fi seen njàng, est-ce que da nga leen a fay? Sa papa feebar na, jox ko 25 000, ba ma envoyé ko 25 000. Crise, dañoo nekk ci crise de. Sama famille, sa devoir la yow nga def leen, nga defar leen. Ah, tey danga may manqué de respect naa ma sa raq bu góor mënul fexe ba liggéey ndax lan sa papa. Man duma ko nangu de. Duma jigéen ñi nga xamante ne seen jëkkër day jàpp rabasi seen famille, yëkkati seen famille, duma ko def. Yow, sama famille lan lañ la def? Li nga wax ni yëpp sa devoir la. Sama papa yóbbu nga ko màkk wala sama yaay def nga, def nga loolu daf la war, sa wareef la yow ci man, ñoo la may jabar. Tey soo demee ba toog di dund lu neex, ñoom ñoo tax. Sama jëkkër ñëw na, ma kër dogal.
Defal.
Wala la lii moo tax ñu naan rouge danger la. Bébé, yaa ngi chaud. Leen laa la bëgg a xam nag, xam naa di nga kontaan. Babacar anniversaire am suba la. 300 000 yi envoyé naa ko ko. Lan la doo fi ci sa kanam gi nii? Ah, lan la xew?
Hey, dama bëgg nga déglu ma bu baax. Yow, soo ba léegi maa ngi lay woo ci sa téléphone pour nga envoyé sama papa, ma nga nëlee hôpital, feebar suba ba léegi, ñuy xaar xaalis, mënoo fexe ba envoyé ko. Yow, est-ce que jàmm moo la dal?
Waa bébé, doo def nànk. Yow sama yooyu jotoo ma, dama nekk si liggéey bi. Yow, kër gi man dong maa fi nekk, toi aussi. Su ma waxee rek nga ñëw dama yuuxu. Yow, à chaque fois sooy wax say famille rek jeex na, sa jàmm jeex na ak man.
Ma ni nga jël 300 000 yi ma la envoyé sax, nga envoyé ko léegi. May wax nga wax waxu anniversaire.
Yow defal nànk, sa papa daa feebar. Sa papa lu ko daal? Yow waxoo ma fi yoon keroog ne ma sa papa dafa sot, dafa grippe rek dem hôpital. Ah, 300 000 francs loo ko koy envoyé? Dëkk bu metti bi ak dëkk fu mu toll, yow yaa ngi war a lijjanti, yaa ngi war a def dépense, loolu yëpp ñoo ko war a def. Xale yaa ngi fi seen njàng, est-ce que da nga leen a fay? Sa papa feebar na, jox ko 25 000, ba ma envoyé ko 25 000. Crise, dañoo nekk ci crise de.
Yow da nga dof wala daa am loo jël ci suba gi, wala yow da ngaa déggul li ma lay wax? Man sama papa laa lay wax.
Yaa ma déggul de.
Tu me parles de 25 000. Yow, barki dee moo njaay fii sa papa lan la, ñaata laa ko fi envoyé? Envoyé moo ko fi 2 millions pour oto bi mu doon jënd. Sa yaay bi muy dem fii màq, joxuma ko fi 5 millions ba 6 millions.
Sa wareef la.
Pareeguma. Sa frère bi nga may wax nii, xaw ma anniversaire, ñàkk fay ba dee, mënul fexe ba am liggéey. Fii laa ko fi jàppale, jox ko fi 150 000 ak keroog 600 000 yi ma ko joxoon. Loolu noonu yëpp, tu te permets de me dire ça?
Cheikh, pare nga? Dama la laaj ndax am pare nga.
Yow damaa yaakaar da nga am loo tux.
Non, non, toxuma dara. Gis nga, bu fekkee sa famille moo tax nga may manquer de respect, loolu duma ko nangu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama bëgg nga déglu ma attentivement. Sama famille, sa devoir la yow nga def leen, nga defar leen. Ah, tey danga may manquer de respect naa ma sa raq bu góor mënul fexe ba liggéey ndax lan sa papa. Man duma ko nangu de. Duma jigéen ñi nga xamante ne seen jëkkër day jàpp rabasi seen famille, yëkkati seen famille, duma ko def. Yow, sama famille lan lañ la def? Li nga wax ni yëpp sa devoir la. Sama papa yóbbu nga ko màkk wala sama yaay def nga, def nga loolu daf la war, sa wareef la yow ci man, ñoo la may jabar. Tey soo demee ba toog di dund lu neex, ñoom ñoo tax. Yow lan la?
Yow, gis nga li ngay wax nii yëpp, déglu ma ci ani bee. Ma ne nga envoyé xaalis bi sama papa laa la wax. Yow gis nga, yaa ngi bëgg a ëppal de. D'ailleurs sax bis ni ki tey sama compte dama koy tëj, parce que yow xool naa ba xool ko, ëppal nga. Yow mérité woo sama alal yow.
Yéen li ma leen defal yëpp, baadoola yi amoo la mooy fayee lu dul lii.
Yéen a ñu gën a doon baadoola yéen. Sa papa ak sa yaay ak sa maam ak say nijaay ak seen famille, yéen ñëpp yéen a ñu gën a doon baadoola. Baadoola weesuwul saa yu ñëwee fi lekk ceeb bi ba mu jeex tax duñu am dara loo xamante ne merci sax duma ko dégg. Yow Cheikh.
Man damay yow, mais décidément.
Yow nga fay wax naa ma sama compte dama koy tëj. Yow ba nga defee communauté de bien nga pare ci affaire bi.
Te
Yow comprendre yow.
Yow de yaa sangoo deru bëy génnee ci deru jaan.
Yaa ma gën a lëndëm. Yow mi di xas samay waajur, ku xas samay waajur ma jug waaw.
Yow kañ, au contraire, sa famille ñoo fiy ñëw waabale ceeb bi, yàq fi courant ak ndox, fu ne ñu cuuj fa. Gis nga sa jikko ju bon jii moo waral su sama famille kenn bëggul fee teg tànk. Ma nekk di rafetal tey, nga war a jël xaalis bi envoyé ko, nekk fii di def lu la neex.
Économiser.
Yaa ma bett Adja, jot na nga changé. Jigéen guy sëy du mel nii de.
Dangaa dem ñu sol la sa nopp ba mu fees, nga ñëw tey di ma taaj. Danga dem ñu sol la, ñu fa sol sa nopp yi ba mu fees, nga ñëw fii nii di ma indi ay problème, duma ko nangu. Dañ la yabal nag, kaay ma yónni la. Soo demee ne leen fii maa fii teg tànk, fii maa fii maîtresse de maison bi. Yow soo xëyee ne nga motu ñibbi liggéey lu dëgg. Fii sama territoire la, su ñu amee lu ñuy wax ak lu ñuy dogal nañ ma xaar seen territoire. Yaa ngi may dégg? Dama ne ndax yaa ngi may dégg? Jox ma ma nopp bu baax bi.
Yow da ngaa dof. Yow buum ya ma defaroon yépp di ko defar boobu ba léegi dagg nga lépp. Uude mënu koo ëw, kenn mënu ci dara. Yow nañ la bàyyi nii nga nekkee nii rek, nee nga doo changer. Sa jikko ju bon ji nii nga nar a deewaaleeg moom ba sa biir pax. Yow sa bàmmeel nar naa métti.
Ni ma mel nii moo la neex du di nga ma gisee ba gis ma ba fat ma sa kër, kon jeex na. Loo ci góobe gar ko, Cheikh.
Boo gisee lu tax ma def transaction bi pour yow nga def ko, mënoon naa kaa defal sama bopp de, mais li ma ci undu du lenn lu dul ñoom buñ gisee sa tur ci envoi bi, seen diggante gën a tax ñu ne ah, yaa ngi am ay changement. Loolu nag moo ma ci tax a jóg. Waaye gannaaw ba nii nga ko gisee, àdduna mi ngi sa kanam. Man moom pare naa ci say mbir. Lii nañ naan jikkoog borom wax bañal changé na.
Lii du sëy, te ñu bari ci yéen nii lañ koy defee. Pour ngeen xam nan la ak naka la, ñëw leen ñu dem xool.
Waa baax na, waa baax na. Waa kay alhamdulilah. Yow foo nekkoon? Sa téléphone foo ko bàyyi?
Yow lan la? Lan moo xew?
Ba léegi maa ngi lay woo.
Ah.
Fa nga nekkoon?
Encore?
Léegi laa coupé ak waa hôpital.
Lan moo xew?
Nee nañ sa papa moo feebar depuis 2 jours.
Léegi nag?
Dangay seet loolu. Léegi nii nañ ma ko wax. Instant yi maa ngi soogaa toog, damaa yàkkamti fa laa ñëw dem nii, envoyé naa leen 500 000.
500 000?
Dafa tuuti wala ma dolli, ma dolli.
Yow 500 000 nan nga koy envoyé xaalis bu bëri boobu?
Waaw, tax nga naa ma dafa bëri yow.
Waaye 500 000 dafa bëri waaye.
Waa eh, yow yaa ngi xool li baax li ngay wax. Sa papa moo feebar, sa papa laa wax de moo feebar, nga naa ma 500 000 daa bëri.
Waaye yow je suis à sec moment bii nii, xaalis boobu nii yow fan laa koy jëlee ak fan laa koy amee? Instant bii moom yoratuma dara.
Waaw Cheikh mi kii Cheikh la. Yow Cheikh, yow li ngay wax est-ce que yaa ngi koy dégg? Sa papa moo feebar. Yow barki Demba Ndiaye la sama papa feebar, nga envoyé ko 700 000. Sama yaay barki Demba Ndiaye nga jàpp may ko pari en or. Sama rakk bu góor keroog mu war na problème nga déclenché ko may ko 200 000. Yow sa papa si boppam moo feebar tey ma la koy xanaa ma 500 000 dafa bëri, dugg na fii génn fee les dépenses. Ah yow ba muy metti sa papa nga gisoon ba nga juddee moo la tette, yar la fu ñu la war a yore, dugal la ci ay école yu baax.
Sama yaay ak sama papa xamoo leen, man mii jëmm ji sax xamoo ma woon. Mu nekk dans le coma, tey nga war a assister ko, jàppale ko, sol say daal ànd ak man ñu dem. Ah, nga nekk fii naa ma, c'est-à-dire 500 000 daa bëri, dugg na fii génn fee. Gis nga Cheikh, xam nga la man doo ma yab ñaari yoon, dégg nga? Dama bëgg nga jóg envoyé xaalis ma la wax, te nga jóg ànd ak man ñu dem xooli ci sa papa. Duma la ko waxaat ñaari yoon, wax naa la ko nag. Cheikh, xam nga lan la, dama bëgg nga sol say daal ñu ànd dem seeti papa. Wax naa la ko nag de, bëgguma kenn dégguñu nag.
Première bi.
Waaw, amul benn problème. Léegi xam lu ñuy def garaaw, léegi jiitu ma, man maa ngi ñëw. Defal loolu.
Waaw, baax naa ñëw dem léegi. Il faut ma dem. Papa moom il faut ma seeti ko, xool ci li mu nekk. Situation bi critique na trop.
Gis ngeen, jigéen bu bon day tas kër, waaye jigéen bu baax day tabax këram. Lii lañ doon xaar nag ci bépp jigéenu sénégalaise, ndax mooy seen wareef